Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.
Ay rencontre. Yàlla dogal nag ma ñibbisi démb. Ma ñibbisi démb, ma ne balaa may songaat liggéey gi, foog ma woote presse bi pour mën a waxtaan ak askanu Dakar d'abord, ensuite waxtaan tamit ak askanu Sénégal ci ñaari yëf. Bu ci njëkk mooy mbiru mairie de Dakar. Mbiru mairie de Dakar, di ñaawlu bu baax a baax a baax taxawaayu état du Sénégal, parce que mairie de Dakar, budget wu mairie de Dakar nekkul budget bu ñuy voté ci Assemblée nationale comme ay ministères ñu leen di voté seen ay budget, wala ay institutions ñu leen di voté seen ay budget, moo xam Assemblée nationale wala présidence de la République wala ay Haut Conseil de la République. Budget ville de Dakar, ci gàttal, yéene la ñuy am, yaakaar la ñuy am que fii la ñuy jëlee ay taxes pour mën dajale taxes yooyu yëpp, pour que loolu mën a doon lu ñuy woowe budget de la ville de Dakar. Budget boobu nag, lu ñu ciy ñaawlu, dafa am benn taxe bu ñuy wooyee CLVA, mooy contribution économique locale valeur ajoutée. Ku ne valeur ajoutée rek, yaa ngi wax waxu TVA. Ñëpp xam nañ que TVA daanaka ci ay gox yu am ay activités économiques, foofu lu ñu mën a amee TVA. Doo nekk ci diggu àll bi dafa am TVA, mënul nekk. CLVA boobu, daaw, daaw laa wax, daaw te yàggul, ville de Dakar mi ngi jot 3 milliards 100 millions ci CLVA boobu, parce que 95 % wu taxe boobu fii biir Dakar lañ koy dajale. Te agent yuy dajale taxe boobu, ñoom ñëpp ay agent wu ville de Dakar lañu. Ville de Dakar la leen di fay, ñoom nag ñuy liggéey perception de Dakar. Ren nag ñu ne ñoom dañuy jógee 3 milliards 100 millions wàcc ba 55 millions, nekk dañ koy baaxee waa ville de Dakar. Ma ne wax dëgg yàlla, lii du jaay doole, lii du yabel, lii du maa tey, lii mooy lu ñuy woye ñàkk gëm yàlla. Nit ki nag, soo jeexalee da ngay ànd ak ngor, soo jeexalee da ngay dem a rafetal. Lii yëpp jaru ko. Lu may ñaawlu, man ba may egsi mairie de Dakar 2021 la woon, pour won leen nag nu ñuy xeexee ville de Dakar. Ci 2019, ñoom ñu ngi baaxee waa ville de Dakar lu toll ci 4 milliards 200, 4 milliards 328 millions. 2020, ñu jël loolu wàccee ko ba 2 milliards 500. 2021, ville de Dakar na doon am 5 milliards 480 millions ci même taxe boobu. Xam ngeen entre temps, parce que su ñu waxee valeur ajoutée rek, mooy daanaka lu fi yokk ci ay business, moo xam ay restaurant, moo xam ay hôtel, moo xam ay salon de coiffure, moo xam lépp fu nit di fay TVA. Ñëpp d'accord nañ que askanu Dakar mi ngi yokku. Kon askanu Dakar su nekkee di yokku, mais à la kulli àll TVA yi day yokku. Ñoom nag 2022 ñu ne comme waa ji toog na ci mairie Dakar, nañ ko jëlee 5 milliards wàcce ko indi ko 3 milliards. Mën na leen gongo, du ñu tere liggéey. Ren nag ñu ne dañ koy jëlee 3 milliards 121 millions indi ko 55 millions. Loolu ma bëgg a wax ji leer. Loolu état su xoolaatulee taxawaayam, dama bëgg a wax ak ndaw ñi, surtout xale yi am ay bourse fii biir mairie de Dakar. Bourse yi mi ngi toll ci 3 milliards.
Mooy bourse ñuy fay fii ak bourse ñuy fay bitim réew. Loolu dina jafe lool ci mairie de Dakar pour mu mën a honorer engagement yooyu. Ñu ngeen xam ne ñu ngi leen di faj ci ay hôpitaux, moo xam Principal, moo xam Fann, moo xam CTO, moo xam ñu nga xam ne dañ leen di évacuer, particulièrement Maroc. Biig rek maa ngi waxtaan téléphone ak directeur du hôpital bi, muy dalal suma xel ci Moussa, xale bu ñu évacué woon, mooy xale bu jotoon ñàkk yaayam ak ñaari magam yu góor. Ñu évacué woon ko Maroc pour mu mën a am greffe de la peau. Mu ne ma: Moussa, alhamdulilah, tey lay génn. Mais dalal xelam pour wax ko mairie Dakar jël na ay dispositions sax pour ñu wutal ko appartement Maroc, pour que période bu mën a toog Maroc pour def ay testam, mu mën fa toog dans des conditions adéquates ak tantam. Waxuma sax ñu nga xam ne ni ñu ngeen di jox ay bon pharmacie ak ñu nga xam ne ni dañ ñun ñooy fay seen ay analyse. Ñoom tamit, lii su ci état xoolaatulee taxawaayam, dina jafe lool pour mairie de Dakar di mën a continuer di honorer ay engagement am. Maintenant nag, du ma wax ci ay waxu ay ñu nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Ci mairie de Dakar la ñuy amee yaakaar pour mën a fayal seen doom yi ay école, wala mën a fay seen ay lois, wala ñoom seen daal. Ci gàttal, mooy lu ñuy woowee les aides sociales. Waxuma sax ay waxu Tabaski, Korité, Pâques ak ñoom seen. Mais loolu dama bëggoon wax ci leer: lii nekkatul politique, lii nekkatul xeex nit, lii nekkatul xeex ville, lii mooy lu ñuy woowee sabotage. Ma bëggoon nag dalal xelu askan wi. Ñun dañu fal ngir liggéey Dakar. Lu may ñaaru rek mooy lu ñu gaayee bëggee xañ yéene bu ñu am ci askanu Dakar, parce que ba ñuy politique di campagne, dañu wax ci waxu doomu aadama. Ñu ne dañuy jël doomu aadama, sargal doomu aadama, fonk doomu aadama, yëkkati doomu aadama, jàppale bépp doomu Ndakaaru bu bëgg a jàng bu mën a dem jàngi, bépp doomu aadama bu bëgg a faju ñu jàppale ko mën a faju, bépp doomu aadama bu am xat-xat ñu mën ko dimbali ci xat-xatam ndax mu mën a dund ville de Dakar, mën a yëg ville de Dakar. Man loolu lay ñaawlu. Wante su ci Yàlla àndee, incha Allah, le 17 février 2024 soretul, parce que 17 février 2022 la ñu Yàlla baaxee ñu ñëw toog fii biir mairie Dakar, préfet Dakar installé ñu fii ci salle bi. Kon 17 février 2024 dina def 2 at ñu ngi fii ci mairie Dakar. Dinañ def lu ñuy woowee bilan à mi-parcours. Mais ma bëggoon déjà dalal xelu askanu Dakar, mais tamit di wax ak ñuy xeex ville de Dakar, ne leen lépp lu ñu am ci yéene ci liggéey tali yi biir Dakar, dañ fa fas yéene gën a góorgóorlu. Ci jamono yi nii ñu ngi ci commune nu Grand Yoff, ñu ngi commune nu Parcelles Assainies, ñu ngi commune nu Médina, ñu ngi commune nu Mermoz Sacré-Cœur, ñu ngi commune nu Hann Bel-Air, te 19 communes yëpp dañ ko fas yéene liggéey pour mën a taaral Dakar. Sànq rek lañ ma wax ni que marché bi approuvé nañ ko, donc xam naa fii ak 3 semaines dinañ commencé liggéey cité Kër Góor gi. Bëggoon tamit dalal xelu askanu Dakar ne leen 65 jardin ak espace public yu ñu fas yéene liggéeyaat biir Dakar. Te exemple bi mooy su ngeen demee xool ci commune de Biscuiterie, ci gox bu ñuy woowee Bopp, di ngeen gis le jardin témoin. Loolu dañ ko fas yéene dupliquer waat ko dans 65 espace public fii bi Dakar. Bëgg a wax tamit que le 20 décembre bi mooy normalement semaine prochaine lay def la pose de la première pierre. Moom mooy nekk le début de l'aménagement des terrains synthétiques dans les 19 communes de Dakar. Donc pour lii di Cambérène, foofu la ñuy dooree Cambérène, incha Allah, te pose de première pierre bi mooy nekk le 20 décembre. Wax tamit que lii di installation ak aménagement aux toilettes publiques yi, moo xam ci gare routière yi, ci espace public yi, ci école yi, ci garage taxi yi, dañ ko fas yéene tamit réaliser. Bu ci des tamit, lii di construction CM Cambérène, Ak construction CEM Adama Diallo ak construction lycée arrondissement bu Grand Yoff, dañ ci fas yéene tamit taxaw bu baax a baax. Wax ko tamit, balaa ñu génn ci at bi, dinañ inaugurer le centre de dialyse de la ville de Dakar, le centre d'hémodialyse de la ville de Dakar. Comme vous le savez, bu ñu tëjee hôpital Dantec ba tey, suñu mbokk yi nga xam ne ni Yàlla daf leen nattoo feebar boobu, wax dëgg Yàlla ñu ngi dund lu metti. Donc may dalal seen xel fu mu nekk nii, xam naa daaf bi mu ngi may xool, parce que suma objectif mooy góorgóorlu ba lii di dialyse, képp ku Yàlla nattoo nga am feebar boobu, soo ñëwee ci centre boobu nga mën a faju te bañ a fay, te Yàlla mën na ci def sutura, incha Allah. Moo tax may sàkku ci état bi nañu xoolaat seen taxawaay. Xeex Barthélémy Dias amul solo. Munu leen ma xeex ba am ndam suma kaw, mënul nekk. Mënul leen xeex askanu Dakar wala xeex ville de Dakar ba am ndam suñu kaw, mënul nekk. Xoolal leen seen taxawaay, parce que nit ñi dañu sonn. Nit ñi ci lii lañu yaakaar pour mën a faju, mën a jàngi, mën a gis seen bopp. Lii dafa ñaaw. Bëgg dalal xelu askan wi, wax leen tamit que lii di suñu yéene pour tabax ñeenti centre médico-scolaire yuy nekk ci ñeenti arrondissement au département de Dakar, dañ ci fas yéene tamit def suñu kem kattan. Bu ci des tamit mooy le projet de relamping, te su ma jumulee, je crois que waa Dakar mën nañ seede lu may wax. Tey ñu ngi taal lampi, ñu ngi taaral Dakar ci fête de fin d'année yi, ñu ngi góorgóorlu ba Dakar mën a am melokaan bu nar a doon melokaanu ville capitale. Bëggoon tamit wax tamit que ñu ngi waaj a réceptionner lii di le pôle mère enfant. Bon, ñeneen ñu ngi koy woowee pôle parent enfant, mais ñeneen ñu ngi koy woowee pôle mère enfant bu ñuy tabax nii actuellement ci hôpital Abass Ndao. Bëggoon tamit wax ci hôpital Abass Ndao boobu tamit, ñu ngi jublu si construction bi ak installation ou salle bu nar a accueillir IRM u Abass Ndao, te la commande est déjà faite. Wax tamit ci waxu travaux d'extension du champ de gérardé de Ouakam, am na retard naam, wante dinañ ko réceptionner incha Allah. Wax tamit ci waxu construction ak aménagement wu place des cultures urbaines, kooku inauguré nañ ko ba pare. Te bëggoon wax que ñu ngi actuellement song lii di travaux d'aménagement wu allée Khalifa Ababacar Sy. Te suñ ci paree, lu ñuy jublu si ci loolu mooy mën a won suñu mbokk yi, parce que xuloo xeex mënuñu jaar ci xuloo ak xeex bu tabax dëkk. Dëkk bu tabax ko dañ koy waxtaanee, dañ koy pencoo. Suñu mbokk yi nekk ci mbedd yi, ñu ñuy woy ay ambulant, du ñu ay sàcc, dañuy daan seen doole. Wante dañ leen naroo won ñu teg seen bët, ñu xam ne ni que dafa am ay place pour liggéey daan seen doole, ak am ay place pour nit ñi mën a dem dafa féexlu. Moo tax allée Khalifa Ababacar Sy yooyu, suñ ko liggéeyee ba nit ñi teg seen bët, ba nit ñi d'accord ne ni que fii du place pour lal ay marchandises wala jaay, loolu lu ñu fas yéene dem defi ci corniche HLM. Suñ fa jógee dem ci boulevard Gueule Tapée. Boulevard Gueule Tapée mooy jógee place Obélisque dem ba Abass Ndao, jógee Abass Ndao dem ba rue 6, jógee rue 6 dem ba Soumbédioune. Il faut que nit ñi mën a gis que dañu am yéene pour tabax dëkk bi te mën a nekk. Suñ fa jógee dem Parcelles Assainies, jëlee ko marché Dior dem Pompier. Suñ fa jógee dugg Grand Yoff, parce que Dakar mootul continuer am melokaan bu muy am nii. Dakar du mbalit, Dakar dëkk la. Te man damaa fas yéene ànd ak suma mbokk yu nekk ci conseil municipal, toute obédience politique confondue, tabax liggéey Dakar, parce que bés ci bés yi damay dem ci nettali lay mujjee. Su ma kem kàttan rek lay jéem a def ndax ëllëg nettali bi rafet. Moo tax may sàkku ci mbokk yi, surtout ñu nga xam ne ni ñoom la Yàlla baaxee, ñoom ñoo état central, nañu xalaat seen taxawaay, parce que ci constitution du Sénégal benn bërëb kese lañ fa lim, mooy Dakar. Ñu ne Dakar mooy capitalu Sénégal. Fu may daanale nag mooy commencé nañu pavé grande mosquée Liberté 3, moo nekk en face commissariat Dieuppeul, ak église Martyrs de l'Ouganda. Ma bëggoon wax que ci 2024 lépp luy juma, mooy grande mosquée fu ñuy jullee les vendredis, Toutes les mosquées de Dakar seront pavées, sans aucune exception. Toutes les églises et non les chapelles seront pavées. Te bëggoon wax que après le pavage des cimetières de Saint-Lazare et de Yoff, ñu ngi song parking yi ak mur de clôture yi. Ñun lu ñu gëm mooy liggéey. Ku ñu bëgg a xeex, xeex ñu feneen, wante nga may ñu aafiya ñu mën a liggéeyal suñu askan ak liggéeyal suñu dëkk. Loolu dama koy ñaawlu parce que ma bëggoon wax ci leer. Mairie de Dakar, kenn fas yéenewul sukkandiku ci mairie de Dakar pour financer campagne. Man toog naa fii mairie de Dakar, nekk ko maire, dem naa élection législative, te ñoom xam nañ fu may waxee, jëlewuñu ko fi te campagne nañu. Ñun soxluñu ay milliards pour campagne. Ñun lu ñu soxla pour campagne, Yàlla baaxee nañu ko ba pare, mooy oto, essence ak micro. Jeex na. Te lan la élection am, Yàlla mooy buur, ñàkk Yàlla mooy buur, wante norul doon excuse pour ngay xeex ba dugal ay nit yu ngeen xam ne ni seen yoon nekkul ci xeex jooju, mooy askanu Dakar. Moo tax may sàkku ci président Macky Sall, comme nee na nañ ko ñaan ci naka, ci yar ak teggin, ci njekk. Waa kon nag ci njekk nag ñu delloo lu Dakar moom, mooy suñu 3 milliards. Wax dëgg Yàlla, 55 millions du ma ko jël, du ma ko jël, parce que man je ne suis pas là pour mendier. Du ma yelwaan, du ma yelwaan lu ngeen xam ne ni loi moo ma ko jox. Kon nag na ko ñëpp déggee noonu. Kon ren suñu demee ba état teg tànkam fu mu ko teg te bañ ko fa jëlee, na ko ñëpp déggee noonu. Ñun suñu projet dinañ ci continuer di ci liggéey, wante lii di ndaw ñi sax seen école, lii di ñu feebar ñu nar leen faj ak ñoom seen. Ku mu neex nag tamit taxaw ne man su ma yoon newu ci, sa yoon newu ci ba bés bu nga ci am soxla. Te xam naa lu may wax, parce que ci dëkk bi amul bés bu ma dul jóg ci dëkk bi ñit na ma maire dama bëgg a jàngi, wala suma doom, wala suma mbokk, wala suma lii, wala suma laa. Amul bés bu ma dul dox ci dëkk bi wala ma nekk bitim réew du ma jot message ne ma suma yaay dafa feebar, suma pap, suma lii wala suma laa. Donc képp ku fi taxaw nga ne suma yoon newu ci, ndax lan? Parce que peut-être bokkuñu gis-gis politique wala lii wala laa. Su la neexee nga toog tey ne suma yoon newu ci ba ëllëg, ëllëg soretul. Moo tax na ko ñëpp déggee nu ma ko waxee, parce que nag wax dëgg Yàlla man munuma xeex xeex bu ngeen xam ne du suma xeex. Man lu ma mën mooy artu, lu ma mën mooy yëkkati suma baat, ak lu ma mën peut-être mooy sàkku ci état bi ñu dellusiwaat seen xel, parce que lu ñu def Dakar tey, balaa may dee may gis ay candidats ñu ne dañu bëgg a doon président du Sénégal. Ñoom fàtte nañu sax que lépp luñ fi tong-tongee ci suuf bi Dakar, seen loxo ngi ci. Dañu fàtte ne que lépp lu ñu xañ Dakar pour Dakar mën a gën a développé wu, seen loxo ngi ci. Yéen ñëpp xam ngeen, mas ngeen dégg lii di emprunt obligataire ville de Dakar 20 milliards. Ville de Dakar dem ba jot 20 milliards, ñi taxaw fële yàq signature bi. Tey taxaw ne dafa bëgg a doon président du Sénégal. Su ko neexee, wante man lu ma gëm mooy askanu Sénégal duñu askanu mala. Dinañ fàttaliku démb ak bërki démb. Mbokk yi, fu may daanale nag mooy ci deuxième point bi, mooy ci dossier bu ñu woote fële ci Cour suprême. Ñu ne le 22 décembre, dossier wu fusillade bi, mooy xeex bu amoon ci mairie Mermoz Sacré-Cœur, dañ koy duñ ko àtte. Ma bëggoon leeral wax ci, parce que moo tax may sàkku ci presse bi nu ñu xoolaat nu ñuy bind, nu ñuy xoolaat nu ñuy présenter information bi, parce que ci dëkk bi malheureusement am na ci ay mbokk yu bëri seen xam-xam demeewul noonu, màccul noonu ci mbiru justice. Donc ñoom lu ñuy dégg wala lu ñuy lire moom la ñuy gëm. Ma bëggoon dalal seen xel, parce que article bu ñu gis ñu ne ah, Barthélémy Dias suñ ko àttee ba daan ko ba mu ñàkk dossier bi, day ñàkk mairie de Dakar. Dama leen di ñaan ngir Yàlla, bu leen catu mairie de Dakar. Fii moom incha Allah du ma fi bouger. Amul benn justice bu ma fi contredire, amu fi benn magistrat bu ma fi contredire, amu fi benn spécialiste wala analyste wala journaliste bu ma fi contredire. D'abord lu ma bëggoon wax mooy Cour suprême du ma àtte.
Cour suprême day gestu lu cour d'appel wax, xool est-ce que lu cour d'appel wax, est-ce que ñoom aar nañ suma àq ak yelleef wala est-ce que dañ ko saax-saaxe. Loolu la Cour suprême di gestu. Cour suprême du àtte Barthélémy Dias. Moo tax may sàkku ci suma xarit yi, suñu militants yi, suñu sympathisants yi, le 22 décembre na ngeen ma dimbali rek te Yàlla tax, bu leen ñëw suma kër, parce que fas yéenewu ma dem tribunal. Bu leen dem Cour suprême, amul solo. Man le 22 décembre mooy la journée de la ville de Dakar. Ville de Dakar, ñu ngi ci foire de Dakar. Dama fas yéene dem sargal fa artisan yi, jaajëfee artisan yi, yëkkati artisan yi. Su ma fa jógee, taal suma oto, dugg ci àll bi, dem fekki Khalifa Sall, dem dàqi suñu wërsëg, wuti ay parrainage. Kon nag mbokk yi, na ko ñëpp déggee noonu, le 22 décembre Cour suprême day xool dossier bi, xool lan moo jot a xew ci cour d'appel bi, lu tax Barthélémy Dias jël loolu indi ko ci ñoom, parce que Cour suprême maa fa yóbbu suma bopp, kenn yóbbuwuma Cour suprême, maa fa yóbbu suma bopp ne leen luñ ma àttee ci cour d'appel d'accorduma si. Mais fan nañu mësee gis dëkk kilifa doon maire, ñu fal ko, mu nekk ci institution état, ñu nekkoon ci contexte lan troisième mandat? Ku mu neex nag naagu, ku mu neex naa féq, wante dama ne démb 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 rek la woon, te man fàttewuma. Ku bëgg a fàtte nag fàtte, wante ku fi juum laa wax ba dem taxaw buntu palais mais da ngay dem taxaw buntu palais yóbbu ay gànnaay, lu la fay fekk di nga mere ku la deful dara. Ku fi juum ne yaa ngi dem taxaw buntu préfecture wala buntu gouvernance, même ñu may àtte ñoom waa Cour suprême ñoo koy àtte dossier bi, ku juum ba dem Cour suprême ne da ngay wër Cour suprême yor ay gànnaay, lu la fa fekk yaa tooñ sa bopp. Man dañ ma fekk ci institution de l'État, kenn fekkuma suma kër, kenn fekkuma suma tool, kenn fekkuma ci mbedd gi, dañ ma fekk ci institution de l'État, mu am drapeau du Sénégal. Lu fa xew ñëpp ko gis. Man dañ ma àtte, kenn àttewuma flagrant délit, kenn àttewuma en civil, dañ ma àtte en pénal. Pénal lan la loi bi wax? Loi bi nee na yow yaa dut baaraam ne diw moo def lii, kon yow yaa nar a indi les preuves ne lii moo ko def, nii la ko defee ak gànnaay bi ci bërëb bi. Man lu ma def wax naa ko. Tey maa ngi toog fii mairie de Dakar, buntu bi amul katnaar, ku mu neex taxaw fii kaas, wante dama ne ku fi rep ba da ngay ñëw mairie de Dakar comme nu gars yi ñëwoon ci mairie Mermoz Sacré-Cœur, ngeen xam ne ni ndaanaan a ngi fi ba léegi, parce que bakkan gi Yàlla moo ko dénk, duma ko fi abale, duma ko fi tayle, te ku ko bëgg a jël di nga ma wax ban kanam laa la won ba nga may yeb laa wax. Moo tax ma ne lu ma wax, waxoon ko, wax ko, waxaat ko, mooy je me suis défendu, légitime défense. La preuve, cour d'appel dañ ma daan ne ma yow da nga yoroon gànnaay te yoroo woon këyit pour yor gànnaay. Man leen lu ngeen di wax du dëgg, du dëgg, parce que jox naa leen décision Cour suprême bu ma jox dëgg ci àtte bu ngeen àtte ak ministre de l'Intérieur Ousmane Ngom. Ousmane Ngom nekkoon ci dëkk bi, bëggoon ma jaay doole, na ma yow amatoo droit yor gànnaay. Ma ne ko yow da ngay fooy sa xel, yow soo amee gànnaay ma am gànnaay. Noonu la mbir bi demee. Ñu dem Cour suprême, Cour suprême ne Ousmane Ngom amoo dëgg, kii kilifa la ci dëkk bi, te kii bakkanam a ngi ci xottu gerte, kon nag këyitam da ngeen di ko delloo. Kon naka ngeen ma mën a atte cour d'appel ngeen da ngeen di ma daan parce que damaa yor gànnaay te yoruma ci këyit? Moo tax ma daal di jël décision cour d'appel, jël ko yóbbu ko Cour suprême. Bu ci des ñu ne man naa fay njabootu xale boobu te ñàkk bakkanam, ma fay leen 20 millions. 20 millions de ku fi dem léegi Bambilor wala dem Kër Diallo, Kër Ndiaylo wala dem Sangalkam am ci kër. Dama ne man su ma noree fay 20 millions, Képp ku toog Sénégal di chômeur, soxlawul ngay mbëkk gaal. Na nga nekk rek, nu ñu koy waxeti sax, nervi. Suba gars yi jox la 20 millions. Loolu fan la am? Bàyyi sa kër, jël 15 000 francs pour ñu dal ci kaw nit ki, nit ki aar boppam, nga ne ay mbokkam taxaw fële, nañ leen jox 20 millions. Balaa may leen di jox 20 millions, ma jël 20 millions yooyu jox ko SOS Village des enfants wala ma jox ko Empire des enfants. Du ma ko def, je ne le ferai pas. Na ngeen ma daan autant de fois que vous voulez. Lu dul jeex rek mooy lu musul am. Te dama ne dañ def leen neex dëkk bi. Man am naa yaakaar, am naa yaakaar fii ak 2 weer dëkk bi day changer. Te su changer, ce dossier-là, il fera l'objet d'un autre procès. On va revisiter le procès et les mêmes magistrats booba, ils diront le droit. Mais c'est quoi cette histoire? C'est quoi cette histoire? Nekk ci dëkk ñu ne amoo droit aar sa bopp, loolu mooy lan? Yéen xanaa dem wala bërki dama gis leen nervi ci dëkk bi yor ay fetal. Ñaata ñi te jot a ñàkk seen bakkan depuis les 3 ou 4 dernières années là? Fan ngeen fi gisee procureur woo fi nervi? Fan ngeen fi gisee nervi bu ñu fi àtte? Yéen ñëpp gis ngeen fi ay nervi ci mbedd yi yor ay gànnaay. Gis ngeen ko wala gisu leen ko? Kan leen fi àtte? Ñaata doomu Sénégal a ñàkk seen bakkan? Fan ngeen mës a gis procureur taxaw woote enquête? Moo tax ma ne ma bëgg a wax ci leer. Man leen rekk ma ci jaaxal: saay bu ñu waxee élection suba la, ñu daal di yëngalaat dossier bi. Dossier Macky Sall toog na fii 12 ans, 12 ans, depuis 12 ans mënul vider dossier bi. Ba may wut mairie de Dakar, damaa génn sous préfecture Almadies déposer suma dossier rek, rajo bi ne ay Barthélémy Dias dossier xaw ma lan fusillade. Tey ñu ne Khalifa Sall mooy candidat. Man duma candidat, mais dinaa leen wax nag lu tax lii yëpp am. Te man duma juum. Man politique, ku ma bëgg a wër ndomb, tu te réveilleras le matin de bonne heure, parce que man dama namp politique, dañ ma yar ci politique, ma xam politique. Man député la, Khalifa Sall candidat la. Heure bu may wax ak yéen ni man pare naa Khalifa Sall ba pare. Man signé naa pour Khalifa Sall parrainage parlementaire. Ñun ñuy 14 députés. Khalifa Sall ci parrainage parlementaire boobu mu soxla ci 13 députés. Man mii, su Cour suprême taxawee ne lu cour d'appel wax moo am, Barthélémy Dias amatuma benn voie de recours, à moins qu'il y ait un changement de régime dans ce pays. Et incha Allah dina am. Te su amee tamit, am naa yaakaar que ce procès sera revisité. Wante balaa ñuy egg ci loolu, ma bëggoon nag, foofu laa bëgg presse bi bàyyi xel ci lu may wax. Affaire bi di waxu Barthélémy Dias. Man nekkuma élection présidentielle candidat. Te mairie de Dakar, même su Cour suprême confirmé lu waa cour d'appel wax, man je ne bouge pas de la mairie de Dakar. Lenn mooy am, mooy ministre de la Justice, au passage ma koy jaajëfee, di suma tante, di maître Aïssata Tall Sall, di ko jaajëfee bu baax a baax, parce que ci dossier bi bañ may njëkk a àtte première instance, moom bokkoon na ci suma avocat yi te mosuma ko fay dërëm. Kon nag ku la defal lu baax, na nga ko ne jërëjëf. Tey ma ko jaajëfee parce que tey Yàlla teg na ko, moom mooy ministre de la Justice. Kon nag ñu ngi koy encouragé. Il faut que moom mu bind président Assemblée nationale ne ko am na député bu ñuy woowee Barthélémy Dias bu nekk ci assemblée bi, dañ ko condamné définitivement. Dañu bëggoon ngeen retirer ko son poste de député. Ma bëggoon nag wax ji leer, du ma fa egg ak ñoom, parce que man xeebuma benn poste, wante gëm naa ne man passé naa député, moom laa gëm. Te ma leen di ko wax ñoom, parce que waxoon naa leen ko bañ may bëgg a àtte, nekk gu moon maire de Dakar, ñu may bëgg a toroxal tribunal. Ma ne leen tey ñoo naa tribunal, wante dinaa fi dellu siwaat comme maire de Dakar. Te noonu la mbir bi demee. Su leen neexee nag ñu jëlaat seen poste député, wante nañ ko déggee noonu. Je reviendrai à l'Assemblée nationale, incha Allah, comme président de l'Assemblée nationale. Yàggatul te duma waxantu. Def leen leen neex.
Du ngeen Yàlla, vous n'êtes pas des envoyés de Dieu et vous n'avez une maîtrise sur le destin de personne. Lu tax may wax lu mu leen di wax nii? Yéen gis ngeen ay élection yàggul, ngeen gis ay mandataires ñu leen di jënd, di jël seen signature di ko foye. Ñoom fu mu nekk nii, lu ñu mën a def pour rocci benn député wala ñaar député, dinañ ko def. Teg ci fii, Yàlla rek a xam luy xew suba. Lu tax ma leen di wax lu ma leen di wax nii? Parce que calendrier bi ni mu tëddee mooy ñoom le 22 décembre lu ñu woote. Ñoo xam est-ce que le 22 décembre la ñuy vider ou pas, parce que mën nañ àtte le 22 décembre, def ko délibéré pour début janvier. Mais du 11 au 26 décembre mooy dépôt des parrainages au Conseil constitutionnel, mooy du 11 au 26 décembre. Du 27 décembre au 28 décembre mooy tirage au sort pour définir mooy ordre traitement au dossier parrainage yi, mooy juróom-ñaari sages yi, ñoom ñoo koy traité. Wante bu ci ëpp solo, dañu ne du 27 décembre au 12 janvier la ñuy gestu xool parrainage yi, ban mooy baax ak ban moo baaxul. Parrainage la ñu wax, waxuñu parrainage citoyen, waxuñu parrainage parlementaire, waxuñu parrainage élu, dañu ne parrainage kese, ñoom ñoo koy gëstu. Waaw, maintenant yéen, Cour suprême su waxee lu cour d'appel def baax na, ñoom dañ koy confirmer. Xam ngeen Barthélémy Dias nekkatul député. Kon Barthélémy Dias su nekkatulee député, lu mu parrainé woon Khalifa Sall baaxatul. Mais c'est que Assemblée nationale du nekkati en session pour mën a installer suma suppléant. Xaw ma est-ce que xam ngeen fi may waxee am déet, parce que man ba may tout tànk dama doon ping pong, ma bëggoon lool ping pong, wante man kenn du ma ping pong. Man damay ping pong, mais duñu ma ping pong. Moo tax ma ne gaañ yi, fu ñu jëm, ñun nañu góorgóorlu ba gën a diwoo diwlin, parce que dañuy fooye ñoom seen xel. Lu tax ma leen di wax lu ma leen di wax nii? Khalifa Sall bañ koy galgal, Khalifa Sall dafa bokkoon ci fichier électoral en bonne et due forme, turam nekkoon ci. Khalifa Sall bañ koy galgal dafa déposé woon ay parrainage am, lépp mët. Man maa àndoon ak dem si Yàlla Idrissa Diallo ak ñoom Babacar Thioye Ba, ñu dem déposé. Conseil constitutionnel jël suñu ay parrainage, lépp baax. Khalifa Sall bañ koy galgal amuloon à l'époque lu am tey. Mooy jamono Khalifa Sall dañu waxoon le rabat d'arrêt il est suspensif. Tey ñoom changé nañ loi bi. Waaye yow ku nga xam ne daf la jaay doole, teg ci maa tey, nga nekk ci fichier, am sa ay parrainage déposé, yow rabat d'arrêt est suspensif, moom mu jóg nekk nga yow mi yow bokkoo. Kooku su amee sañ-sañu def loolu, asamaan lu may wax nii, parce que lu may wax nii mooy du 27 décembre au 12 janvier. Actuellement Assemblée nationale nekkul session ordinaire. Assemblée actuellement mi ngi ci session extraordinaire parce que day examiner ay projet de loi. Ça veut dire que assemblée balaa le 31 décembre, au plus tard balaa le 5 janvier, assemblée tëj na ay buntam, c'est fini. Kon assemblée, même su amee député bu muy démis de ses fonctions, assemblée ne va plus se réunir pour am benn suppléant bi mën a dugg. Te man ku ma nar a remplacer mooy suma rakk, di suma doomu ndey, di nit ku baax, nit ku wër, muy Pape Madiop Diop di maire Grand Yoff. Mais ñoom nañ ma wax boobaa suñ ma daanee na ma lu cour d'appel wax, ñoom moom la ñuy dëggal. Waaw, maintenant naka la Pape Madiop Diop di duggee assemblée pour mën ma remplacer ci parrainage bi? Moo tax ma bëggoon leen ñaax ñu gën a xoolaat seen taxawaay, parce que man dama diwoo diwlin, kenn du dem di ma yóbbaale, kooku moom du am. Moo tax kenn du ma dégg ma tudd ay magistrat, du man ak ñoom, man xam naa ñu may xeexal. Wante damay biralaat lu ma wax, damay ñaawlu doxalin bi, parce que nga am 12 ans pour vider dossier bi, Yow saay bu ñu waxee suba mooy élection rek nga indiwaat dossier bi. Mais yow ça, mais franchement, jusqu'à quand quoi? À un moment donné, il faut qu'on apprenne à se respecter. Te ñoom nee nañu à partir du 12 janvier dañuy commencer di gestu, di xool pièce su dossier yi, yan na ci baax ak yan na ci baaxul. Nga xam ne ni amatoo benn possibilité pour rectifier. Donc loolu dañ koy wax pour leeral askan wi, ñu xam ne ni que fu ñu ñi di waxee ak lu xew dëgg-dëgg, ça n'a rien à voir. Moo tax may sàkku ci presse bi, il faut vous départir de l'émotion, la sensation. Soyez objectif sur les faits. Barthélémy Dias, député, pas député, ça c'est le cadet de mes soucis. Moi je vis pas bëgguma sore ci wax ji. Je n'ai jamais touché mon salaire de député. Il tombe dans mon compte, je le redistribue. Yàlla suturaal na ma. Donc député ou pas député, man soxlu passeport diplomatique, ñëpp ma xam, maa ngi sant Yàlla. Donc lu nekk ci ginnaaw lii, maa ngi ñaan Yàlla rek Yàlla naa juum, wante ñoom xam nañ te xam naa. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm tamit mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko.